Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo kilifa gi, Sëriñ Muntaxa. Yàlla na Yàlla kàttanal ko te dëgëral ko te yàggal ko fi ba liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba, di ko liggéeyal diine ji, mu àggale ko fam ko bëggee ci barkeb Sëriñ Touba, tan ànd ko moom. Sëriñ bi fan yii dafay yónnee si doomam Sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëñ Abdu Xaadir, yónnee fi maire bi nga xam ne moo jiite tëkk bi di Abdou Lahad Ka, yónnee fi. Li taxoon sëriñ bi yónnee fi nag mooy xew-xew yi ngeen déggoon mu am ci Ngiraaneen ci fan yii, di coow yooyu ngeen xam ne moo fi amoon diggante gone yooyu dëkk foofu, ñuy xëccoo ci ndox mi, ñii naan sakk nañ mbedd mi, ñii naan dañ koy sekkat yi, ba ñoo xeex fa ba am ñu ci am ay gaañu. Kere ba mu àggee ci noppub sëriñ bi, sëriñ bi de du mer, waaye am na lu ko naqari lool, ndax bëccëg bi de woo na ma ci lu mat juróom benn yoon, yabal doomam Sëñ Koso mu woo ma ci ay yoon, yabal Sëñ Bass Abdou Xaadir mu woo ma ci ay yoon, yabal maire bi mu woo ma ci ay yoon, ngir naqar wu mu ci am. Naqar wi mu ci am mooy nit bu amee kilifa daa war di déglu kilifaam. Leen lu nekk mënees na koo def mu jàll ci jàmm ba mu des njaboot gi te fajal seen bopp tam nekk fi. Te loolu nag kenn ku nekk danga ko war a seet sa bopp, kenn ku ne sa kër, sa njaboot buñ dee fajal seen bopp ta nga nekk fa, la nga koy jàppe mooy da ngay jàppe ne joxuñ la cër bi ñu la war a jox. Te Tuubaa gii ak lu fi mën a xew ak lu mu rëy rëy, nit ki war naa xam ne dafa am lu ko booleeg Tuubaa, am lu ko booleeg sëriñ bi. Loolee ko booleeg sëriñ bi nag, bu fekkee doxal na ko, mel ni mbir du mën a xew ba ngay fajal sa bopp ba muy àgg ci sëriñ bi, ba sëriñ bi di ci am lu ko naqari. Tey nag da ngeen xam ne sëriñ bi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, te dara waralu ko nag lu may njaboot gi. Njaboot gi dong sàmm leen ci saayir, sàmm leen ci baatin. Kon nag bu ñu wàññi koo nag, bu mbir xewee lu tuuti tuuti, lu ne càpp rek ñu naan ña ngay xeex barab sàngam, ña ngay xuloo, ñu di ko wax ci rajo yi ak télévision yi, neexul sëriñ bi. Te it comme doon yow it nag du la neex, ndax nag dañoo xamul taxawaayu sëriñ bi ak responsabilité bi mu gàddu. Gis nga la Omar ibn Abdul Aziz waxoon, moom la sëriñ bi wax. Omar Abdul Aziz bi mu nekkee njiitul jullit dafa wax ne ak gëléem guy dox ca saam, ab pakk fel ko mu daanu, ragal naa yow mal xiyaam Yàlla laaj ma ko, ndax maa waroon a tëli yoon ba dindi pakk ya ba gëléem googu du fa kastal. Foofee mu nekk nag fa la Sëriñ Muntaxa nekk. Murit bu nekk foo tëdd jàpp na ne lépp lu agsi ci yow, jàpp na ne bu ëllëgee yow mal xiyaam dañ koy laaj, ndax moo responsabilité lépp, tamate na ko, taman na ko. Mu bëgg nag yooyu nañ ko teg ci suuf. Ñaari baat ñett ñu ne ña ngay xeex ci barab sàngam, ña ngay xëccoo, ña ngay xuloo, te mu nekk fi te di ko lijjanti subaa ngoon, moo ko tax di yëngutu subaa ngoon, moo ko tax di sonn daal neexu. Moo tax mu yónni fi ak njabootam ñëw fi ba def nañ ci waxtaan. Ndax ak murit, sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatu. Gis nga melow murit ñeent rek la: bëgg sëñ bi, bëgg sëñ bi te muy dëgg, te nit lu mu bëgg lu nekk dana ko jaral. Bu fekkee bëgg gi dëgg la, sëriñ bi dana la jaral. Su mam ci saalu amri yi ay su warat ndigalam, foo ko déggee rek bul ne waande yow daal, foo déggee ndigal rek daal di ciy jëm. Ba ca topp mooy tarkul ixtiyaar, bul am tànn ci sa bopp, yow daal lu sëñ bi tànn na la neex. Bi ci topp nag mooy nga bàyyi ak gaaral. Gaaral mooy sëñ bi daa waroon ak sëñ bi warutoona, sëñ bi daa waroon ak sëñ bi warutoona. Loolu dalaa boolewut ak sëriñ bi. Li la booleeg sëriñ bi mooy dangaa ñëw ne ko dama laa jébbal sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yegge xibaar yu wér te wóor.
Ñaari baat yu gàtt yooyu nag, bu fekkee ne fonk nga ko te muy dëgg.
Sa digganteeg sëriñ bi am na yooyu dootu fa mën a am. Kon lu xew da ngay bàyyi déglu sëriñ bi. Kon nanu góorgóorlu xam ne nun ñii fi nekk ñépp ak keneen ku man di doon, li nu am ci Sëriñ Tuubaa, buñ ko mënoon a am suñ kër yi bàyyi, fa la ñuy toog, duñ fekki kenn. Kenn ku nekk am nga sa gentu maam, am nga sa gentu baay. Li nga am ci Sëriñ Tuubaa, boo ko mënoon a am foofu, foofu ngay toog. Sëriñ Tuubaa moo yor loo xam ne kenn mënu koo ñàkk. Bi nga ko munta ñàkk nag, noo ko wër ba gis ko, ne ko noo ngi nii doon aw la jëlam moo xam ne xamul fu muy tàggoog nun. Te sëriñ bi day, bi muy sañc dëkk bi, dafa wax ne: alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istixaali bil furooli wa sunan, sakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bi qad saaqani li watanin bihi nafa ma axani wa xaadani ilayhi bi taalli min ba'di ma asaba bi taxalli wa jarrani fihi ila alxulumi wal fawsi bil amali bil mahlumi summa salaatu bi salaamin tabia ala lazi qasdiyan an tabia ala lazi man bi muraadi iqtada fil jili wal jahri yakunu muqtada. Dafa wax ne bi mu sañcee dëkk bi, dafa wax ne sant naa Yàlla bu baax de. Moom de lu ma la jëloon ci àdduna, saytaane, bànneex, bakkan ak duniyaa, tàggoo na ma ak moom bi ma dëkkee fii. Yàlla sellal na ma lépp loo xam ne doo noon, dindi na ko ci man, waaye takkaayal na ma lépp loo xam ne mooy ngëneel. Nekk ci dëkkam bii, Daaru Salaam la jóge, 90 donga ak juróom-ñeent la fa am, booleeg maam Cerno, booleeg sëñ Gaawaan muy 100, mu may ko donga yee. Xam kooku àdduna taxu ko jóg, ci kuy jóor a jóg ñëw làqu Tuubaa gii. Sun maam yi di góor ba fekk ci bépp gii, mooy leen fii laa doon wër, ñu fekk si waat ko fi, toppaat ko bu ñëwaat fii. Ginnaaw dañ ko toppaat ba ñëwaat fii nañ, ndax dañu doon daw suñ melokaan yi. Waaye waaye nañ dimbali sëriñ bi suñ jikko yooyee, bu ñu indi nag bëgg ko tuuraat sëriñ bi fii, buñ ko defee la jël ko nag di li rek la. Kon ndaw ñi laay wax, seen deret tàng na, lu xew ngeen jóg, waaye na ngeen seetlu leen de, ñaari baat ñett yoo xam ne teg naa sama bakkan, moo tax bakkan yaa ngi faatu rek de. Boo ci tegee sa bakkan rek mu faatu, ñu suul ko fii de. Bakkan yaa ngi faatu rek, ñaari baat ñett ko wax mu ne li sama bakkan laa ciy teg, boo ko ciy teg muy faatu ñu di ko suul.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin
tey di télé bi jiitu ci seeni bëgg. Déglu leen wax yi, ku mer ñaari baat ñett mu ne lii sama bakkan laa ci teg, boo ciy teg sa bakkan di faatu. Da ngeen a xamul ne Tuubaa gii borom ñag na ko ñagin woo xam ne am na loolu du ko xaar moom de, waaye am na ci ko njabootam de. Kere ba mu ko defee moom Sëñ Tuubaa ci njabooti boppam la. Ba mu defee lu mu xamul, ba ko Sëñ Tuubaa wooyee ba mu ñëw, da ko ne ca njaareem, da ko ne coow ci yoon wi rek mbaa coow ca new ga rek. New ga mooy armel yi. Coow ca yoon mbaa coow ca armel yi rek. Gis nga sëriñ bi li mu bëgg, ku ci àndut ak moom du la fi bàyyi mukk nga di ko yàqal. Moom kay daf lay denc feneen, gannaaw boo ëllëgee xëy na doo lakk, bala nga ko yàqal fii nag ñu denc la feneen foo xam ne da nga toog xaare rek. Xaw ma xam ngeen li ma wax, xaw ma xamu leen ko. Gis nga sëriñ bi li mu bëgg, ku ko ci nanguta ànd ak moom du la fi bàyyi nga di ko yàqal. Màggatam woyu di doo gis Tuubaa, bala ngaa màggat ñu denc la foo xam ne fii, bala ngaa màggat ci woyu nu denc la foo xam ne fii, boo ëllëgee doo sonal kenn. Tàngooyu sëriñ bii nag ak waxam ji rëy na fi man lool, mett na ci man te yëguma ko woon, Yàlla xam na ne. Waaye xam na ni sëñ baa ngi wax li mu war a wax de. Bëgg dem ngeen gis ministère de l'intérieur. Ministère de l'intérieur ñëw na fii ànd ak gàngooram gépp, préfet ñëw na fi, sous-préfet, gouverneur ñëw na fi, pompe, sapeur pompier ñëw na fi, ñëpp ñëw nañ. Lu leen indi? Lu leen indi? Sëriñ baa ngi wax li mu war a wax, mi ngi def li mu war a def. Lu ngeen bëgg? Da ngeen a bëgg sëñ bi jël rajo bi nag léegi, lu mën a xew mu jël rajo bi di wax naan maa ngi def lii? Da ngeen a bëgg muy woo président naan ko ñëwal def nii, defoo nii, defoo na? La ngeen ko bëgg? Te yéen kenn ci yéen ku ci nekk bu nekkee ci këram ànd ak njabootam mu déggal ko la muy wax ak moom, kenn du ca bokk. Doo ko waxee ci ëtt ba sax, ci néeg ba nga ko waxee ak moom. Nga bëgg sëriñ bi nag di jël aw làmmiñam waxtu nekk nag naan sëriñ bi daa war a wax, sëriñ bi daa war a def, sëriñ bi li mu war a def mi ngi koy def. Ma ne ak taalibe nu fi indi, ak taalibe nu fi bàyyi. Kenn koo xam ne kii li ngay jaay ci njàmbaar tegu na fenn, da ngay wax xam tegut fenn. Ndax sëriñ bi fa mu mujjee ak man mooy daf maa mujj ne ma na nga leen wax lii bu ma ko fi déggati, nanga ma waxal commissaire ne ko nag bu ma ko fi déggatee kenn ko fi def ku nekk la ca war na ko ko def. Wallahi kuy dof dof lu ba commissaire yi jàpp jàpp la, mu wóor ne ci digalal sëriñ bi la, wallahi da nga ko réccu yàgg say bokk. Kon ku ko dégg na ko jàllale. Ba mu ñëwee woo naa sëñ Moustapha imam, mais woo naa ñi fi nekk ñëpp, wax leen ko ne leen sëriñ bi fekke nañ ndaje mi, may leen li la sëriñ bi wax. Sëriñ bi nee na xuloo, xeex ak jàppante daf ko aay ci dëkk bi. Ku ci am soxla ku nekk dend nga kilifa goo ko mën a wax, boo ko waxee dana ko yëgal sëriñ bi, bu ko yëgal sëriñ bi dana ko saafara ak ku mën a doon. Waaye nag bëggatul daal dëkk bi ñu naan dëkk baa ngay xeex, koñ sàng ma ngay xeex, koñ sàng ma ngay xuloo, te ci reewane dong la tegu nag. Ndax ña fay xeex defuñ ci dëkk bi dara, doonuñ ci dëkk bi dara. Kenn ku ci nekk kër ga nga dëkk, sëriñ bi dala koo may te ay millions lay jar. Mbaa boo ko jëndee ay millions itam, ka ko sëriñ bi may moo la ko jaay.
Fii rek ngay gis ko am kër may ko nit moo ñee ko jaayaat koy ay millions mu nanga koo jënd. Loolu Sëñ Tuubaa doon ko am. Kon nag lii metti na sëriñ bi lool, tàng na ci jërit nag, ndax la ko jalal mu yebal ay doomam, di yebal Seex Bas, di yebal ñëpp ñu ñëw fii, daa rëy fi moom, ndax njaboot gi dafa sori ci moom ba nga xam ne bi bu sañoon jàmm rek la ñuy wax. Sëriñ bi bëggute déggute ay, bëgg koo gis, bëgg koo xam. Képp koo xam ne yaa ngi koy xëccal sëriñ bi nag, na nga xam ne sa bopp lay wàccaar dong nag. Sëriñ bi li mu bëgg dana am. Ku ko jàpp ne li sëriñ bëgg mën naa ñàkk nag, na nga xam ne yow yaay ñàkk li sëriñ bi bëgg am. Kon nañ delluwaat ci yar, nañ delluwaat ci taalibe, nañ xam li ñu indi fii. Neexaay bee tax mu mel nii kat, waaye bu neexoon sëriñ bi mbaa mu neexoon jëw Sëriñ Tuubaa gii kat, dana demee ne lu nii, ndax lu ci nekk mën nañ koo faj fajin wu gaaw waxam ne kenn du ci bokk. Waaye seen yërmande dafa yaatu, seen yërmande dafa yaatu. Te it ñu yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te la leen koy may nag mooy ak taalibe akub yar. Kon bu ngeen demee, ku am njaboot na wax ak moom. Lii naqari na sëriñ bi, naqari na nun ñi itam, ndax mer nañ ci lool, ndax bu sëriñ bi toogee ba dañuy xalaat di yónnee fii di wax loolu, loolu jafe na ci moom te rëy na fi moom. Kon nan góorgóorluwaat, Yàlla nañu Yàlla def ay taalibe yu nangoo dégg ndigalal sëriñ bi te di ko defee na ko sëriñ bi bëggee, bañ làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ñu daje gërëmante ci kanam Sëriñ Tuubaa, ñu gërëm sëriñ bi, gërëm sëriñ bi, gërëm nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.